Xam nga Hisnul Abraar xasida googu ni mel ak yu dem maa la wax loolu.
Xam naa ko bu baax bu Sëriñ Tuubaa bind.
Kon li président Diomaye doon wax ba naan seen ñaan yi ak yu demee noonu am na fu mu ko teg.
Waay.
Bon, la ma wax ak moom ak la ma wax ak kii, parce que kooku daf ma daan jox bu daan dimbale Pastef ci seen VAP matériel agricole yi, une somme bu jege plus que daanaka 2 millions. Mi ngi fii, bu ma la woon vidéo bi fii ma président Diomaye di ma wax naan ma waa ji xaw ma depuis quand la nekk PDS. Boobu maa ngi woon PDS 2000 la, 2020 la woon yaakaar naa, wala 2021. Mun naa xam ma depuis quand la la nekk PDS, waaye saari Pastef moom jàng na ko mu ngi koy tari naan li ma seen muy riir di diriku. Waaw koy jamono boobu jamono Njaay Dragon la dendeeloon mu ne li ma seen muy riir di diriku teguma ko, waaye ba muy mujj Pastef lay mujj.
Waaw. Njaay Dragon, waaw. Muy direeku. Pastef lay mujj.
Bon, président, bon xam nga nag kaddu président mi ngi nii, waa kaddu président moom kaddu
Diomaye ah da nga yor vidéo bi. Ki yor ma xool.
président la, mais ba léegi wax dëgg Yàlla maa ngi
Non, mais boobu ñu ngi ci opposition bi et tout, dafay baax ñuy rappeler yooyu fay yoo noonu.
Waaw, non, xam nga fe bon, xam nga nag suñ borom moom yenn saa yi station bi mu la teg mooy tax y a des choses yoo xam ne xam gi nga ko xam privilège la, maanaam Yàllaa la jagleel ba nga yegg fa. Moo tax responsabilité bu ñu toll nga war a mën a am ba di desal, am looy desal. Noonu la demee woon. Mais booy xool xam naa avec kii dina ñëw léegi, xaaral parce que doo xamante fan la toll, mais xaaral ma dugg ci Babacar moo gën a gaaw.
D'accord, xam naa dinañ ko xool le temps nga di ko xool.
Voilà, non, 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 mi ngi nii.
Ñu xoolaat itam am na yeneen dossiers yoo xam ni itam daañu ko waxtaanee, lu bokk ci dossier 30 rapports yi nga xam ni Cour des comptes génn na ko, ndax Cour des comptes itam génn woon na 45 rapports yoo xam ni ci ndigalul chef de l'État, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko digle woon ñu génn 30 45 rapports. Tey génn nañ ci 11 mai bi lu toll ci 30 rapport yoo xam des rapports scandaleux la, yoo xam ni itam am na ñu bëri ñoo xam ne ay particulier, ay nit yoo xam ni itam ay borom daraja lañ yoo xam tudd nañ leen ci yooyu le dossier. Bokk na itam ci li nga xam ne daañu ko faram-fàcce itam mu di Cheikh Bara Ndiaye ba tam ay ci révélation yi mu def ci kër gi nga xam ni président son excellence Macky Sall bi fi nekkoon am na ko foofee ca Marrakech. Mu nekk benn baay boo xam ne ale Saa Wolof ñu déglu tuuti vidéo bi nga xam ni
Mooy jaajëfal waa Pastef Chine yëpp, mais di jaare ci yéen tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne
defal micro bi kiyal micro
Pastef lañ ci biir diaspora bi, di jaajëfal bépp militant Pastef aussi fii ci Sénégal, parce que lii mu ngi dugg ci cadre vacances agricoles patriotiques yi, mais tool ya fii lañ nekk, tool yi fii lañ nekk, ndax suuf si ñuy béy mënuñu ko importer, mënuñu ko tamit exporter pour gars yi gëj a laal ileer yi nekk Chine wala ñu nekk Canada mën a ñëw ba ñu xool fan lañ mëne ci waar wa. Ci waxu waa ji nag dafa am lu bari loo xamante ne feeñ na ci, mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari na ko ba mu mokk rumbax, waaye jàng na ko ba mu mokk rumbax te mu ngi koy tari. Donc transfert de technologie boobu.
voilà.
Booba xam nga dafa fekk
Sénégal dama lay wax Sonko rusuma ko wax fenn.
boo li laa doon wax.
Man campagne bi it Yàlla dogal na li ñuy wax boole yéen laa campagnal ak sama mouvement ci Touba, ñu baree bare xam nañ ko. Tey na tëgg Sénégal yépp àndandoo, moo xam pàcc APR nga nekk wala pàcc PDS wala pàcc goo mënti nekk wala yaa nga nekk ci ñi jàmbure muy société civile, ngeen laaj li ñu moom, fexe ba suñu feer ñu teg ko ci yoon, ndax lii dafa sedd xol. Tey bu ñu demee ba nga xam ne tëgg yi danañu tëgg jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci tool yi.
Mais boobu matériel bi dama ko xool ni ma ko gisee ne moom la ko Chinois yi defaree, surtout Chinois yi ni ñuy liggéeyee. Da ngay gis ak màggat gu am 80 at day toog di nas ay kii wala di defar ay jaaro yi ngay gis nii. Am na ci yoo xam ne ay màgget ñoo koy def wala ay xale yu ndaw. Yenn yi ngay gis fii gën a terre à terre nii, surtout ñu koy kii, ay màgget ñoom ñoo koy def, parce que loolu déjà xel mën naa bañ a màgget. Gis nga xel boo koy liggéeyloo doo naax.
Dañ leen dee teel a nàmpatal.
Parce que boo xoolee suñ mag ñi gën a yëngu, xam nga ku mel ni Amadou Makhtar Mbow, Ablaye Wade, Comme ñoom dañuy jariñoo seen xel ba nëga ni màgget mën nañoo doon mag mais duñ màgget.
Waay. Duñ naax.
Maanaam seeni at day mel ni dañ koy gën a taxaw. Siin tamit sens boobu la am. Moo tax keroog bi ma gisee mbir mi fekk dafa am benn ma xarala koo xam ne ci wàllu tëgg ma nga woon Daaru Muxti, dafa defaroon benn kii ci Jakarta la ko defaree, benn machine nji semoir. Bi ma gisee loolu, ma gis matériel bi ñu jëlee siin mu niru, ma ne nañu fexe ba nga xam ne tëgg boobu ñu woo ko mu xool lu mu mën a def ci lii. Ci la moom la président doon baamtu doon ko wax nii. Ki ma lay wax nii, kii leen yónnee matériel bi, may leen ko. Te kooku it noonu la yónnee woon ci Covid bi, noonu la yónnee woon may Sénégal. Moo tax Abdoulaye Diouf Sarr moom it kuñ war a xooli biram la.
Abdoulaye Diouf Sarr mel.
Kooku may na Sénégal booba li ñuy wax cabine désinfectant, ay cabine yoo xam da nga ciy jaar rek mu désinfecté la.
Ci jamono
Maanaam nga mën ko teg tribunal wala nga teg te aéroport, comme ni ngay jàlle booy jàll tribunal li lay visiter ak yooyu. Cabine bu mel noonu boo xam ne daf lay désinfecté, maanaam boo fa jaara sa microbe yi nga yor yëpp day dañ.
Da koy dindi.
Yooyu noonu bokkoon na ci mu leen may leen ay appareil respiratoire ak yeneen ak yeneen. Kooku it biñ tollee ci vacances agricoles patriotiques yi noonu la leen maye woon. Loolu moo taxoon ma doon def discours boobu. Tellement nu ko discours bi bàyyiloo xel, xam naa moo tax mu wax li, mais ba léegi baanaa bokkatuma PDS depuis 2020 ci bopp, parce que 2019 moom laa koy wax, ñoom laa àndaloon, mais après bi ma xoolee affaire yi doxal ci laa ne banaa daal démissionné naa ci parti. Moo tax nu ma neew ma dootuma far ci parti de. Mais lu may xoolaal parce que bon, non pas lu dëgër, du sax sama intérêt bopp. Même bu dee Pastef tenté na ma sax benn instant ak lii dem nañ ba man ak président Diomaye. Daanaka li mu waxoon xaw na réaliser wu, parce que benn bis bind naa lettre boo xam ne ci wolof laa ko bind. Teg ko ci français, wax ak moom, jébbal ko ko, ne ko dama bëgg bu ci président Ousmane Sonko jotee tontu ma. Mu ne ma man maay secrétaire général di ak yooyu. Ginnaaw bi ma waxee mu ne ma léegi yónnee ko, demal nga joxal ma ko Fatima Mbeng. Ma dem yóbbu ko ba foofu jox ko, teg ko ci loxoom. Mu ne ma dinaa ñëw. Gis nga diggante bi mu ko war a kii benn bis te gis nga bu la diggante yow rendez-vous su waree soppi ko dana lay woo: ah Abdallah, ma ne ko mu ne ma kii bi ñu waroon a def de xam naa ginnaaw ëllëg, ndax du ma mën a libéré wu, dama bëri liggéey wala dafa am ñu may nangam ak nangam yooyu. Loolu naan de bi mu ko waree def ci bis boobu lañ ko jàpp. Bon, ci laa demaat ba xam parce que ni ñu leen doon persécuté moo taxoon man ma dem ba xam nga dem naa bay sol brassard kii, parce que ni ñu leen doon topp naan leen nangam moo taxoon ma bëgg ci bopp.
Xol bee sot.
Mais ñoom laa masa féeteel depuis ma féetee ak ñoom. Féete nag ak far dafa am différence. Loolu la, ñoom laa masa féeteel. Te ba léegi dara dindi ko. Beneen bi ñoom ñu ngi ma koy del dolli. Dèjà sax am na suñu plateforme boo xam ne bi ñu leen di jàppale, bi ñu waree yegg dugg Diomaye président, dafa am ñu ñëw taxaw opposé ne leen ñii Pastef lañ bokk. Ma Mamadou Lamine Dianté ci looloo ñu jotale, mu ne ma daa am ñu ne Pastef nga bokk. Ma ne ko yow xam nga ne bokkuma Pastef. Buñ la waxee loolu am nga réponse bi. Ma ne ko waa Pastef du ma leen mere ci loolu. Ñu gis sama engagement ba jàpp ne Pastef laa doog ñu wax ko. Ma ne ko dama leen ciy gën a sant, mais yow yaa def lu jubut. Parce que bon, xam nga rek ak politique affaire yi ni mu demee ak engagement boobu dem ba am fan yi li nga xam ne teg nañ ko tey. Muy dessin information yi utile ak ni ñu koy waxee. Tax na koo xam ne mi ngi nekk Pastef, nekk Belgique ak keneen ku nekk France, maa ngi leen di jaajëfal, ku mel ni tel que Moussa Ndaw Bane ak Bàcci Seck. Ñu sàkk yàgg a sàkku ci man ne ma am na loo xam ne ci côté ñiy def communication, moo xam liveur, tiktokeur wala nangam, ñu xool am ci groupe bu ñuy waxtaanee. Est-ce que information yëpp war a génn wala nangam, mu coordonné au moins ñu joxe ko information yu vrai yi nga xam ne amul intox wala nangam. Ma ne ko ah man du ma Pastef bi. Mu ne ma mais yow ni la gars yi nangule wala niñ la déggale raar na. Ñi nga mën a boole loolu nag sant Yàlla la. Moo tax mën nañ ma ku ma boole ci ñoom kiiwul, parce que problème mooy ñoom laa féeteel, mais teewul ci dëgg rek nag. Te biñ ci commencé taxaw, gën naa am amélioration.
D'accord.
Ba nii man mii ba nëga ni man boo ma déggee may wax di nga gis ne mi ngi gën a ànd ak responsabilité. Parce que da nga wax ne nangam ak nangam, ku mel ni Oustaz Thieb ne nangam laa ko gisee, wala ku mel ni Làmmiñu Daaru ne la nangam laa ko gisee, wala ku mel ni kii nu mu tuddati Ñas Bamba Ñas, wala ku mel ni Diop Taïf. Xam nga man ak Diop Taïf Yàllaa dogal dañoo bëri wax. Xam dañoo impulsif ñun ñaara yam. Mais loolu atu la. Maanaam ak xadar ji ñu am. Mais faaw mu am ñooy weccool. Nga jël ku mel ni Mamadou Lamine Dramé dugal ko ci biir ak yooyu. Mën a jëlaat keneen koo xam ne ku mel ni colonel Diop déjà dugg mais day dugg ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ lay entouré. Ami juriste am lu nekk ci biir. Nga xam ne di nga bàyyi nga xam ne doo wax lu kenn di dindi.